Tey jii ci altine ji la ñu jël ab ndogal di wax ne rek audience dootul am ci cour wala tribunal bu nekk ci Ndakaaru ci diiru 3 semaine. Boobu la ndogal nag, ki ko jël di maître Malick Sall, di ministre bu ñu dénk wàllum justice. Ñu gis ne audience yooyee la muy am ci nit bari na, te it ñi ngi xeex li nga xam ni mooy maladie bi ñu tuddee Covid 19. Ministre bi annulé na lépp luy audience, waaye ñu gis ne nag déferment kenn annulé wu ko. Ñu jëm ci commissariat, brigade bu gendarmerie, poste de police, bés bu ne seen xeex mooy rek traqué ñi nga xam ne dañuy def ñaawteef. Te it si seen liggéey boobee am na ñoo xam ne dañu leen di def garde à vue, te garde à vue boobu 48 heures rek lay am, bu fekkee ne nag procureur laajtewul ñu prolongé ko ci yenn cas yi nga xam ne mooy atteinte à la sûreté de l'État wala li nga xam ne moom mooy terrorisme. Ñu gis ne nekk ci brigade de gendarmerie yooyu wala ci commissariat de police yi, bu ñu la téyee ba diir ga mat, dañ la yóbbu fi nga xam ne mooy cas bu tribunal, maanaam jébbal la procureur. Altine ba àjjuma ci la déferment yi di am. Week-end bi nag du am. Bu ñu gisee ne fii ci Sénégal am na 37 prison bu ñu naree toog ko 30 fan yoo xam ne duñu amal audience, waaye ay nit na leen jàpp leen yóbbu fi nga xam ne moom mooy kaso bu Rëbës, dina am jafe-jafe lool. Fi nga xam ne nag foofu mooy Rëbës, dafa am surpopulation carcérale. Donc tey jii bu ñu naree jël ay nit di leen fa yóbbu, dina am jafe-jafe ci wàllum tëddin, ci wàllum lekkin, ndaxte ñu ngi xeex di jooytu ne ñoom it seen nekkin dafa metti, naam sax ña fa nekk xajuñu fa. Donc tey jii bu ñu naree jël yeneen nit di leen fa yóbbu, dina andi jafe-jafe. Ci wàllum xeex Covid 19 di coronavirus boobu, am na it ñuy laaj président Macky Sall ngir rek mu daal di tëj li nga xam ni moom mooy frontières yi, wala naam kenn képp koo xam ne da nga nar a dugg Sénégal, nga am ay kayit yu lay wax ne tey jii war nga fee dugg, waaye it amoo benn feebar wala amoo benn jàngoro boo xam ni dina mën a wàlle.